Ba léegi nit ñi dañ koy fàttaliku. Donc discours am bu neex bu sell boobu nga xamante ne bii toogoon na ñëpp xalaat ne tey Senghor lan la war a discours, tey lan la ñuy xaar Senghor. Senghor ñëw na leen, xam nga, Sénégalais, Sénégalaise, adieu. Donc tey itam foofu lañ doon xaar président Macky Sall. Xaj na ñu ba ñenn ñi, je dirais ñu bari ñi ngi doon xaar président Macky Sall donc ñëw tey ci discours à la nation bi ne leen: Sénégalais, Sénégalaise, je ferai pas de troisième mandat, donc du ma def troisième mandat. Ñu bari doon nañu séntu loolu. Donc xaj na mu Yewwi Askan Wi, donc libéré leen un peu ci li nga xamante ne bi mooy seen ay doute boobaak léegi ñu am ko ci seen ay. Mais à notre grande surprise, président Macky Sall waxul sax lu jëm ci lu mel noonu, waxul ci waxi mandat, waxul ci lu ci jëm. Il a parlé de ses réalisations ak annoncé ñu BRT bi nga xamante ne bii donc ren ci deuxième semestre bi wax na ni donc BRT bi dina commencer daw, wax bus yi capacité bi ñu am vraiment, wax itam ne première réception bi mois de mai bi ñu jëm si lay doon. Donc wax na itam ci suñu armée bi, félicité leen, woote waat dialogue ci opposition bi, donte nag dialogue bi opposition bi nanguwuñ ko, parce que bi mu njëkkee wootee invité leen sax ci 4 avril bi dañoo bañ, ñëwuñu. Donc président Macky Sall nag woowaat na leen quand même, parce que mag la itam, mooy seen mooy kilifa gi, du toppanteeg ñoom. Xaj na looloo tax saa mu cité seen tour, nee na moom ubbi na ouvert, am na ouverture ci dialogue, donc nangu na dialoguer, nangu na waxtaan, mais lépp ñu teg ko ci quand même ci respect des institutions. Donc loolu la ñu mën a jàngat quand même ci discours à la nation bi nga xamante ne bi président de la République def na ko. Du discours bu gudd nag quand même, discours la boo xamante ne bi rek, discours la boo xamante ne bi discours bu mature la, bu gàtt, boo xamante ne bi tënk na ci lu bëree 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 bëri. Mais d'abord fi mu bëgg a njëkkee ak yow Jimbori mooy opposition bi nga xam ne invité nañ leen, ñëwuñu.
Waaw, xam nga kii Bamba, xam nga olof day wax wax bu am solo. Xam nga suukar, xam nga ko.
Suukar, waaw.
Bu la rombee ne day sangu ji.
Suukar, waaw.
Bu la rombaatee di dellu, war ngaa def sa xel ni yeggut.
Ok.
Ndax yaa ngi may dégg?
Bu baax. Bu baax, yow rek laay déglu.
Ma ni.
Waaw.
Suukar, bu la rombee ne la damay dem ca duus ba di sangu ji. Yaa ngi dégg? Nga jékki-jékki gisaat ko mu romb, yeggut. Tey jii li may wax mooy opposition bi, woo bi ñu leen waroon a woo, defe naa bu yàgg la woon, mais du pour léegi.
Ok.
Te tamit dama gis ni gars yi, ñun jox nañ leen de. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yëg ni jox nañ leen.
Ok.
Mais defe naa ñoom tamit yëguñ ni, yëgul ñoom, yëguñ ñun ne ñun ñoo leen jox.
Ok.
Bamba, bu la nit joxee, fexeel yëg Bamba ni nit jox na ma. Am na wala amut?
C'est-à-dire loo bëgg a foofu?
Non, dama ne ñi yore nguur gi, ñoom ci boppam ñun yëg nañ ni jox nañ leen réew. Mais Bamba, damay laajte ba xam ñooñu est-ce que yëg nañ ni ñun ñoo leen jox. Wax laa la wax de, du dëgg. Ngoné, bu ñu doon wax indépendance, lan mooy indépendance, Ngoné?
Naa moom sa bopp.
Moom sa bopp. Ngoné, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëddi sa néeg, Ngoné. Ngoné, indépendance mooy lan, Ngoné? Ngoné, nga am loo fayeelee say doom, Ngoné. Ngoné, indépendance mooy lan? Nga am loo lekk, Ngoné. Ngoné, indépendance mooy lan? Nga fexe ba yow sa jabar nekk ci condition yu baax, yow tamit nga nekk ci condition yu baax, doo am benn xalaat, kenn du la jox pelante bor, doo tëdd guddi di ñàkk a nelaw. Est-ce que réew mi ñi ngi nelaw wala nelawuñ? Loolu laay laaj. Te ñi ñu jox ñi ngi nelawaan, ñi ngi faj seeni aajo. Chaque année am nga droit nga génn nga def discours boo xam ne da ngay wax ak population bi. Mais discours bi ngay def, Ngoné, lan mooy discours? Discours mooy lan? Nga gërëm. Gërëm mooy discours, Ngoné? Ndax gërëm mooy discours, Ngoné? Tey jii xoola yow, au lieu que nga gërëm.
Mais Jimbori, d'abord dama bëgg ñu rester vraiment ci question bi mooy: Pourquoi opposition bi décliner appel u président Macky Sall, ñu waroon a ñëw ci fête 4 avril, ñëpp ko bokk?
Waaw.
Lu tax mu invité leen, ñëwuñu?
Waaw, comme dama la ko olofal sànq ci suukar, xaaral ma tekki ko.
Tekki ko.
Pexem ñi leeni woo bu juboon, est-ce que dinañ naan naam ba dinañ fa ne ba naan naam?
Loolu laa la te loolu laa la xayma ci suukar sànq.
Ça veut dire expliquer mu leer quoi.
Non, c'est-à-dire que tey ñi ñuy woo ne ñu ñëw wuy si, comme ku mel ni Sonko, yaa ngi dégg. Pexe yi ñuy pexe ñoom, ñun ñu gis ñu di ko pexe. Bu fekkoon ne pexe bi jub na, est-ce que dina nekk ci biti bañ koy woo naan ko kaay teew? Ba pare tamit Sonko, opposition bi du ñu ñëw wuy si, parce que opposition bi, lu tax du ñu ñëw wuy si mooy dafa am fu ñu leen jàpp, askan bi xeexal leen ba ñu baleen fi. Est-ce que bu ñu demee du ñu am problème ak askan? Ngoone, nit ki balaa nga kaa woo Bamba, da ngay defe naa da ngeen a war a seq jàmm ba pare seq salaam.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Macky Sall dafa woo Sonko ci 4 avril.
Non, daf leen a woo ci 4 avril.
Opposition yëpp la woo.
Waaw.
Ñëpp la woo.
Ñëpp la woo.
Waaw.
Ñëpp la woo pour ñu àndandoo féetandoo moom 4 avril.
Waaw, 4 avril.
Suñu moomeel la, lu ñu bokk moom ko. Alors est-ce que yoon la woon quand même ñu bañ a dem wuy ji?
Non, loolu du yoon, Bamba, parce que opposition ak pouvoir, ñoom ñëpp bu dee Sénégal moom moo leen tax a jóg, ñoom ñëpp bu dee jàmmi réew mi moo leen tax a jóg. Comme bu président de la République wootee li nga xam ne moom mooy 4 avril, 4 avril mooy lan? Mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy feete, mooy bis bi nga xam ne ñun si la ñu moomee suñu bopp, ci la ñu am suñu liberté totale. Bis boobu kon yaakaar naa ne ñoom bu leen Macky Sall woowuloo sax dañoo war a ñëw, parce que Sonko ak opposition bi, ñeneen ñi nga xam ne toujours ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ñoo ñëpp jàmmi réew mi la ñuy dox, ñoom ñëpp Sénégal la ñuy dox. Kon nag bu ñu leen woowee dañoo war a ñëw, ñoom ñëpp ñu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, def seen discours, ñaan li nga xam ne moom mooy jàmmi réew mi, bis bi nga xam ne si la Sénégal moomee boppam. Kon yaakaar naa ne ñoom ñëpp war nañ cee mën a taxaw waxtaan. Waaw, man loolu laa gis. Xaw ma nag bu ñu taxawee mën na sax bañ a continuer, mën na bañ a continuer, mais bis boo xam ne jouru jàmm la, jour bi nga xam ne macha Allah ci la ñu aj drapeau, yëkkatee drapeau yi, war a waxante lu baax, yaakaar naa ne opposition bi ñoom ñëpp ku ñu leen war nañ mën a teew, joxante loxo tamit.
Franchement.
Waaw, jàmm c'est la paix.
Non, man xam nga lu may wax. Tey réew mi, yaa ngi dégg, xam nga jàmm. Lan mooy jàmm? Am na loo xam ne Ngoone, am na kër yoo xam ne kër yëpp nga war a dugg, Ngoone. Mais am na kër yoo xam ne doo fa dugg ba mukk. Xoolal, dama ne jàmm ëpp kii 4 avril. Est-ce que xam nga 4 avril lan lay jëmmal ci ñun?
Bis bi Sénégal moomee bopp.
Moomee boppam. Mais Ngoone, mais est-ce que yow yaa ngi moom sa bopp wala?
Ah, la liberté coûte y a pas de Liberté ku la ko utal nga utal ko sa bopp.
Mais Ngoone, xoola, kaa ma wax la dara. Ok, xaaral ma wax la benn affaire, Ngoone. Ni at fan yii ci ginnaaw, Ngoone, weer yii ci ginnaaw, at yii ci ginnaaw, Ngoone, ñaata nit ñoo yàqule, Ngoone?
Bari na.
Ngoone, ñaata nit ñoo doon dundandoo ñun dem, Ngoone? Mais xoola, moom suñu bopp, bu ñu moomee suñu bopp, kenn ku ci nekk war ngaa mën a am sa jàmm yaram, Ngoone. Am na wala amut?
Dëgg la.
Tey jii dama déggoon ñu wax wax bu am solo, wax boobu wax nekk wax bu ma neex, Bamba. Ma defe ni woon dinañ ko def, li amoon dootut amaat. Loolu lañ waxoon de, am na wala amut? Ma ñëw si yow ne la nañ fexe ba niñ defoon buñ ko defaat. Xam nga lu wax naa la ko fi. Mais bii paase nii, xoola, kenn ku nekk, même bu dee benn bëy moo daanu, ku si nekk jëlal bëy bi def ko sa bëy. Waxuma la ak nit ak bakkanam, nit ak alalam.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ngoone, il est temps pour réew mi ñu waxee neneen. Est-ce que xam nga réew mi lan la soxla nii, Ngoone? Soxlawul ku wax dëgg, ku dëggal dëgg lañ soxla.
D'accord.
Kan mooy dëggal dëgg, Bamba? Xoola Bamba, yaa ma waxoon Ngoone di ñëw si man di bari wax, ma ni ko Ngoone baal kii, lim ñu wax nangam la, dana ko def. Nga dem bëgg koo romb. Bamba, lan laa war a def, Bamba?
D'accord.
Ma fàttali la. Yaa ngi dégg, parce que Ngoone ñëwoon na si man, mais fàttaliwuma la. Xoola Bamba, ma dénk la dara. Est-ce que xam nga nit koo gis tool la, tool. Am na ñoo xam ne, Ngoone, dañuy jàpp sa yaram bi du ko jëmbat. Xam nga jëmbat ci kaw nit mooy lan? Ma ñëw wax la dara, Ngoone, ba heure bi jot defuma ko, nga ne ma lu tax defoo ko, ma baab la, nga nangu, ma jëmbataat beneen wax. Du ñu witti wax ji yépp. Afrique yépp tool la, nit ñi lañ def tool, garab bu ne ñu saxal ko seen yaram bi, te du ñu witti lekk, du yoon.
Merci beaucoup.
Dafa am position boo xam ne fa la ñuy wootantee. Woote dafa am yoon, Ngoone. Su ma la doon woo yoru yat doo ñëw, Ngoone.
D'accord.
Kon yow Jimbori, d'accord opposition bi ñëw ànd ak président, ñu ànd faat feetee ndoo li nga xam ne.
Non. Xoola, mënta xoola, tey jii ma wax la dara. Opposition bi ak pouvoir, Dañ opposition dafa war a xam kii, dafa war a xam soxlay askan, pouvoir xam soxlay askan, ñu ànd faj suñu soxla.
D'accord.
Mais tey bu dee opposition bi dafa xam soxlay askan bi, pouvoir bi xamul soxlay askan bi, gis nga bu ñu àndee rek tas yaakaaru askan.
D'accord.
Billaay wallaay.
Merci beaucoup Jimbori. Donc ñu daaneel foofu ci loolu.
Waaw.
Li ñuy waxaat rek mooy en tout cas par rapport ak troisième mandat, parce que troisième mandat nekk na loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla nit ñi sonal na leen. Donc ñu bari doon nañ xalaat ne tey jii président de la République discours am bi waroon na ci génn leeral ci quoi, ni franchement parler bàyyi leen coow li, man defuma troisième mandat, wala boog bu leen sonal seen bopp damay troisième mandat mu yeewi ñu. Donc nit ñi bàyyi polémique bi, bàyyi waxtaan wi, ñu jàll ci leneen. Donc pour man c'était le moment tey, comme moom li muy wax bariwul, mooy góor ga ci benn baat bi bu waxee ren balaa waxati déwén, li muy wax bariwul. Donc tey wax na, pour man dafa waroon a wax ni lii ngeen di nekk di ko jaabaa jonge depuis boobaak léegi, tey laa ciy leeral, tey laa ciy wax te dootuma ci waxati. Wàllu troisième mandat damay def, noppal leen seen bopp, mënul leen ma dara, wala mu ne defuma, nañ jàll ci leneen. Donc est-ce que gisoo woon ne tey moo nekkoon jour bi nga xamante ne bi franchement parler daf ko waroon a leeral pour nit ñi bàyyi débat inutile yi, ñu jàll ci leneen?
Xoola kii Bamba, Ngoone, ma wax leen benn wax. Gis nga réew bu ko benn baat dee defar, Ngoone, te nangu woo koo wax, lan nga bëgg?
Doy na waar.
Waxa rek Ngoone, est-ce que xam nga réew mi benn baat moo ko war a defar, te baat bi ki ko war a wax boobu ba tey waxu ko.
Mooy kat ban baat?
Mooy du ma def.
Du ma def.
Réew mi da xoola, réew mi bu doon nit la dafa xiif, du ma def, mar damay def. Mais ndax Ngoone soo mënul libérer nit, Ngoone, xam nga libérer nit, xam nga ko, est-ce que mënoo libérer am xel? Mënuloo ko. Ndax mënuloo ko? Parce que Afrique, ma wax la dara, su Sénégal, est-ce que xam nga ñun yaakaar la ñuy dunde? Xoola, sama maam dafa yaakaar ba dee, sama papa di yaakaar jóge fi, teg ma ci yaakaar, may yaakaar. Waaw, mais Ngoone, yaakaar yi yàkkeeku, lan mooy yàkki yaakaar yi? Lan la? Mooy benn nit mooy ñëw, Ngoone, ñu commencé di biiw ju am suñu rangooñ, ñu muñ ko, Ngoone, am suñu lu ñu naqari ñu muñ ko, am ñu génn àdduna ñu muñ ko, am ñu yàqule ñu muñ ko, ne xëy na bu diw ñëwee mu baax. Ngoone, kooku bu ñëwee du baax, mais kon fan lay baaxee, Ngoone? Waxal. Xoola, tay jii dafa am ko xam ne dafa wër xalifa généraux yi, mu ne xalifa généraux yi soo leen gisee réew mi di am jafe-jafe, ñii tànte di def troisième mandat, te loolu dindi naa ko fi. Wër xalifa yépp wax leen ko. Tey nag xam nga fan lañ jot, fan lañ toll, Ngoone? Ku ko fàttali moom lañ mënul fexe ba mu am. Parce que Ngoone, xëy na sama message ci yow la yam, xëy na sa message yam ci Bamba, mais am na ñu xam ne seen message day dem directement. Mais borom message directement yi, est-ce que amuñu droit woo kooku fàttali ko?
Ne ko lii nga war a wax.
Ne ko lii nga ñu waxoon.
Doon nañ ko xaar tey de.
Waxa rek.
Danañ ko xaar tey.
Non, xaara, bu jaan dofee Bamba ko, est-ce que xam nga xulool mbokk ma warta dof? Xam nga loolu? Waxal. Te tamit gis nga Ngoone, ma wax la dara. Gis nga ñun ñooy askan boo xam ni, Ngoone, dañuy tay-taylu. Ngoone, dafa am ci askan bi ñu xam ni, Ngoone, xoola seen dëgg ak li war a libérer seen njaboot ak ñoom li ñu war a yeewi ko ci seen njaboot ñoom ak seeni jabar ak seeni doom ak ba ci ñi seen digg ginnaaw ak ba seen kull ko xam ne ñoom ñoo ko boot responsable leen, ñoom ñoo leen yeew. Bamba, xoola, sama dëgg laay jaay, Ngoone, ci 100 000, ci 200 000, Ngoone, ci 500 000, ci 1 million ak ay xaalis ak bëgg a gën nit di jël ay taraanga. Mais xoola Ngoone, dëkk bi moo soxla nii dëgg.
Ayca Ngoné, lan ngay wax ci loolu, ci troisième mandat bi nga xamante ne bi ñu ngi koy jaaba jonge, tey président ñu doon xaar mu leeral ci, ba léegi waxu ci, mu ne pat.
Ah, loolu moom Bamba dama ko yàgg wax, nee naa la coow li coow li coow li coow li yépp Président Macky Sall, ku ne xam ne na waaja la. Président Macky Sall, ku ne xam ne ne liggéey na Sénégal. Président Macky Sall, ku ne xam ne ne marqué na fi ay empreinte am. Tubaarikàlla, macha Allah. Bu ñu nee émergent, ne Macky Sall. Bu ñu nee Coupe d'Afrique, ne Macky Sall. Tubaarikàlla, bu ñu nee train métro sax moo ñu ko laalal. Tubaarikàlla, ñu jeegu. Tubaarikàlla, am na xale yi sax, tubaarikàlla, nga xam ne yu toog nag ca kii ba toog toog naan nii, macha Allah, mel na ku nekk ci vol. Métro sax moo ñu ko laalal. Waaye nu nguur Yàlla rek dul jeex. Macha Allah, may nañ ko ñaari nguur. Man xam nga lan laa wax? Macky Sall xëy na bu toogoon génn ne ah, man kat askan bi lii dinaa dem troisième mandat wala du ma dem troisième mandat, boobaa sax yaakaar naa ne mën naa ne xel yi mën a dal. Waaye Macky Sall moom, macha Allah, Sall ngaari lam tooro ko xam-xam ne moom boolewu dara ak wax pat ak organisé lay def. Lu waaye waxati waxati wax ko nag ay xeetu baax baax yi mu fi def. Waaye dafay toll foo xam ne réew mooy toll, mooy soxla changement. Dafay toll foo xam ne réew xëy na ñoom ñooy xool keneen ni kii la ñu bëgg, comme moom niñ ko taamu woon bi muy jongante ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade. Réew mi daal di koy bëgg, choisir ko ne ko yow la ñu taamu. Yaakaar naa ne loolu la. Moom tamit xëy na bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko fi teg, bu ko jeexalee rek dina dem. Loolu kese la. Mooy li may wax ci sa chaque jour: jarut a xuloo, jarut a xeex, jaxu jarut a werante. Bu dee yow sénégalais nga rek di doomu dëkk bi, yor sa carte, yaakaar naa ne jarut a werante. Bu bis baa jotee rek nga làqu sa idnu, jël ko la neex nga, macha Allah, nga jottali ko ko. Loolu kay wax jeex la.
Président mi di compter waat askan wi.
Non mais.
Ah.
Mi ngi waajal ab recensement aussi. Parce que pour compter waat Sénégal, xam nga kuy compter waat Sénégal ñaata lañ ñu kooku moom pare woo pour dem.
Non mais kii Bamba.
Je pense que bu doon dem du ñu compter waat. Nee na mi ngi waajal recensement donc pour compter waat donc.
Bamba, ma may la lii. Képp koo gis ci àdduna, ngóone, mu jóge ci baadoola dem ci nguur, lu mu yàgg-yàgg dina ci dellu.
Ok.
Mais nit ku ñuul léeg-léeg bu jógee ci baadoola dem ci nguur, day yaakaar ni moom dootu ci dellu, te kull ku fa nekk moo la gën. Mais Yàlla rek moo jógewul ci baadoola dem ci nguur, mooy des ci nguur moom Yàlla.
Yàlla rek.
Te tamit Yàlla dafa fiir, dafa am loo xam ne du ko bokk ak kenn. Xam nga mooy lan? Mooy yàgg ci njiit. Yàlla du nanguwu ko ci nit sax. Même booy dëggal, boo yàggee ci dara rek, li ngay def day kadik. Déggoo ñoom ñii sax dañuy dugal vidéo ni vidéo bi neex na mais dafa kadik.
Dafa kadik.
Yaa ngi dégg? Ba pare Yàlla moo njëkk a taxaw wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb, man Yàlla. Parce que boo yeewoon sama maam jox ko portable du ko composé. Mais ngoone, réew mi, est-ce que xam nga moom moo toll fan ngir Yàlla ak yonent bi, ñi nga xam ni tey nu waay mel ñun ñoo ko ko def.
D'accord.
Sonko mi ngi kaas pouvoir bi, ñu ngi daw, nee nañ lu ñu mën ñu ngi koy def. Am na lu ñu dénoncé, kenn waxuñu defuñu dara. Opposition bi am na ñu tëdd seen kër di xaar, di xaar falu, di xaar falu. Mais ngoone, mais ndax ñoom mun ñun ñëpp ñun ñooy fay ñooñu ngoone. Oto yi rafet yi ñun la ngoone ñoo ko fay de. Borom costume yu rafet yi ñoo ko fay de. Borom ñi nga xam ne dañoo yor seen jabar yi ñuy baatre ci ngénte yi ak ñu leen di wër. Te xoolal Bamba, askan bi am na fu ñu yemoon ci am fulla, mais ñi ngi koy bëgg a ñàkk. Xam nga mooy lan? Topp ci nit bu la rombeek oto nga topp ci di daw. Boo ko woowee téléphone du la jël ngóone. Su amee sarax woo la jox la. Yaa ngi dégg? Su soxlaa ñu mu nax ngóone, xoola mu woo la jox la 3000 francs.
Waay waay.
Yaa ngi dégg? Bu soxlaa woo la jox la 3000 francs ngóone, xoola ngay tàcc ba ngoon. Te boo demoon daral boo yorul 40 000 ba 100 000, billaahi wallaahi ngóone, doo fa jëlee xar. Dëkk nag bu ñu toogee ba xar gën a seer nit.